Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar buñ mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
الرحيم يا من قال وكان قبل علينا نصر المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وجهت كل بعبد وشكور إلى أولي المؤمنين والسكور. كل يا ولي يا قدير يا نزير يا نزير للمؤمنين إنك الهادي البشير البشير. أزواج كل من ليس يكون مؤمنا يا زمان أزواج سوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمان. أزواج تفورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمان. نفعتنا بأنفع الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان. أبستنا به وبالإسلام فلتحفظ الكل عن الملام. قدمت سيد البرايا أحمدا والأنبياء ورسلا مسلما الصلاة والسلام أبدا لو كما أوصيت لم يعبدا إلى النبي الصلاة والسلام والأنبياء ورد منزل الكلام على النبي محمد والآل. صل وسلم وتجب سؤالي على النبي محمد والآل. صل وسلم وتجب سؤالي على النبي محمد والآل. صل وسلم وتجب سؤالي لمن تغتم ما يسمو بلا في غاية الخدمة تقبلا اسم سيد الورى مختارا يا ومختارا في مسلم والتسل في أبد في أبد لا في مسلم والتسل في أبد على الذي لك يقود من أبد. وكتب صلاة لجميع الأنبياء ورد التدين وسكر كبيا في مسلم والتسل بامتحان على النبي والآل وصحبه الكرام. في مسلم والتسل باحترام على النبي والآل وصحبه الكرام. على النبي والآل والمدي ردا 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 إلى العدا يا ملباني بمفجع وشل لكل مسلم ومسلمة وسنة يا من كما سلم لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بلارات لرب المدمنة ودم لكل محسن ومحسنة أخلاق زارات ترى مستحسنة واجعل أمة رسول الله علي خير صلوات الله ودك والمتي يقول كن يكن يا من يكون من لم تكن. ناديتك اليوم بأمن وشكور المؤمنين يا ولي يا سكور يقول لي كن فيكون عاجل منك بلا يبتدل ولا تماجي. نبيت إبليس من غيره أبدا بسار ذا وكل من لم يعبدا والجن من قد آمنوا وأسلموا وأنزلوا كل من لم يسلموا قبل أمة النبي صلى أبي بتقييم رب جل خير مرسلين عن الذين كفروا بالرسل رسلهم نصرا عزيزا عاجلا ومكسرا ماجلا وآجلا آجلا ليس الإيمان ما يزيد ربك يا من ومزيد أغنز في الإسلام عن ركون إلى غدا كمال السكون على النبي والرسول المرجع.
Bu baax ji di Sëriñ Saalix Mbàkke, xel yi daw làmboo tur ya foofu la.
La sosoo ñu koy wax daayira ndawi Serigne Saliou ànd liggéeyal borom Xelkom. Waaye ci diggante bu gàtt ñu amal ci 28 décembre doon ci fàttaliku suñu sang bu tedd ba, Cheikhouna Cheikh Salih Mbacké, muy fajaru aljuma ji mu ñibbee aljana, fekki baayam ju baax ja, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ak yonente bu tedd ba, Muhammad Rasulullah, paix et salut sur lui. Bis boobu moo di 28 décembre. Waaye ma fàttali rek de ni kookaa di Serigne Saliou, di doom ci Soxna Faati Jaxate ak Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba, moom rek moo waxoon sa njaareem en 1992: "Jox leen ma ndaw ñi, ma def si ñoom la Cheikh Bamba defoon si mag ñi." Donte yayoowuñu ko sax, waaye ñun Saliou ñu barkeeloo ko. Te moom rek la Serigne Bamba ne woon Saliou sama doom, te moom rek la Serigne Bamba ne woon Saliou sama doom la. Te maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax ni: "Ah doom, ñeew ma ku njëkk, ñeew ma ku mujj." Ñu ni ko: "Fall, koo ñee?" Mu ni: "Ñee naa naw la jamononteeg Serigne Saliou te di ko liggéeyal." Daal ne: "Ak a neexoon ma delluwaat den ndaw, doon ndaw, dinaa liggéeyal Serigne Saliou ba làq ko ngërëmam." Yàlla Yàlla yokk ay leeram te tax ñu si barkeem, barkeem nuru daara ni. Ba tax na Cheikh Moustapha, Cheikh Modou Moustapha Al Karim moom naan Serigne Saliou nee ma ñoo bokk baay. Waaye ndawi Serigne Saliou di dox ba ay góor Yàlla tàbbi ci liggéey bi, ndax kenn ku nekk xam na ni fii lépp lu fi dox, góor moo ngi si biir. Moo tax may wax ni arijaalu xawaama alal nisaa, góor mooy jiitu jigéen. Waaye première rencontre ba fa mu amee rek, foofa moo yéeme. Ma nga ca biir kër Serigne Saliou ca ron xayga, tombé woon ak le 17 août 2019. Waaye booba ña ngay wër di xool kan moo war a nekk buntu daayira ndawi Serigne Saliou ci biir kër Serigne Saliou. Ndekete booba suñu sang ba Cheikh Saliou Mbacké ma nga ñuy wan doomam ji di caatam mu sell mi di Cheikh Mourtada Mbacké. Te lu jiitu loolu sax, ñenn si jëwriñ yi demoon nañ fa, ku si mel ni jëwriñ Baara ak jëwriñ Moussa. Ab aljuma lañu fa njëkk a dem ngir waxtaan ak sëriñ bi. Mu daje woon ak le 11 août 2019 ca Jannatul Mahwa. Kon aljuma jooju la waa daayira ndawi Serigne Saliou njëkk a jàkkaarloo ak Cheikh Mourtada Mbacké. Waaye bisub aljuma jooju li muy firi si ñun dafa bari, ngir ne aljuma le 22 septembre 1915 la Serigne Saliou gane aljuma fee sa dëkk bu sell bee di Njaaréem. Waaye aljuma le 28 décembre 2007 la Serigne Saliou ñibbiwaat aljana fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Yal na Yàlla yokk ay leeram te tax ñu si barkeem. Daayira ndawi Serigne Saliou gisante ak Serigne Cheikh Mourtada Mbacké aljuma après tisbaar, mu jox leen rendez-vous dimanche le 13 octobre 2019 après timis. Ba heure ba ñëwee, Serigne ba dugal leen ca kees gëte biir ngir saafante ak ñoom, waxtaan, laabirante si lan moo doonoon seeni tànk. Si mbégte mu yaatu lool, cawarte ak fierté, si la ko jëwriñ leeralee li doonoon seenu tànk, ni nga dañoo taxawal kuréel guy wuyoo ci turu daayira ndawi Serigne Saliou ànd liggéeyal borom Xelkom. Ñu taxawal ko fee ca Mbàkke Bawal ci diggante 12 soxna. Ci tënk rek si.
Ndaw a ngi nii bu xeebu lool, bokk ci daayira ndawi Serigne Saliou, fas yéene yëkkati ay bayit jagleel ko Serigne Saliou. A'uuzu billahi min mayli xayri rida wa min sududi amma an furida. Bismil ilaahi, ñi ngi door tey sant Yàlla mii di buur, ànd ak Rasulullah ya wóor, Seex Saali hóore yërmande. Mboolem lu Seex Bamba bëggoon cib xam-xam ak lu mu yéene woon, def na ko nam ko bëgge woon. Seex Saali hóore yërmande. Diinay borom beeku yitteel, ba tax na mu fobu ca teel, fonkoon na xam-xam ca bu teel. Seex Saali hóore yërmande. Sëriñ bi yaa fi dindi réer, ba tax na daara yaa ngi riir, néew na nga dox ba gis ku réer. Seex Saali hóore yërmande. Mooy fekk gox yu sori lool, xam-xam itam jafe fa lool, mu gindi leen ban sant lool. Seex Saali hóore yërmande. Bëri na tànt boo fi dem ba yëm fa nit ci xam-xamam, Seex Saali xoo fa tañ ndabam. Seex Saali hóore yërmande. Bëri na mbooloo moo fi seen ba yéemu lool ci seen jëfin, sëriñ bi moo leen teg ci yoon. Seex Saali hóore yërmande. Jàngal nga ñu nu ñuy jullee, tabaxi jàkka ñuy jullee, ci soo xamoon fi ñu jëlee. Seex Saali hóore yërmande.
Yow yaa di sun xutbu samaan, Baay Saal te yaay xawsu samaan, li wóor na bidaan ak soodaan, Seex Saalihoo rëy yërmande. Seex Saalihooy xalifatu, moo yeesaloon tariixatu, moo tax ñu xam xaqiiqatu, Seex Saalihoo rëy yërmande. Yaa samp xel kom ak njurul, yaa samp njookaan ak ndagar, sa daara yi moo ñuy teral, Seex Saalihoo rëy yërmande. Baay Saalihum Seexul Xadiim, yaa daa fi roy Rasul Karim, moo tax nga raw te doon xakiim, Seex Saalihoo rëy yërmande. 27 ci décembre nga daal di dem Firdaw si bur jox lay ngërëm, duniyaa bi wéet foo jëm gëlëm, Seex Saalihoo rëy yërmande. Dem nga bàyyi ñoog waaju baax, Seex Murtala moo xam lu baax, fu mu toll day soññe di ñaax, Seex Saalihoo rëy yërmande. Yàlla na fi yàgg lool te wér, chaque jour itam ñuy xeer ci moom, lu mu digle it dañ ciy sawar, Seex Saalihoo rëy yërmande. Nañ jéem a tëj way wi te dem, Baay Saal jëfam neexut di lim, loo lim limit day am lu lëm, Seex Saalihoo rëy yërmande. Nañ jéem a tëj way wi te dem, Baay Saal jëfam neexut di lim, loo lim limit day am lu lëm, Seex Saalihoo rëy yërmande. Summa salaatu wassalaam ala nabi xayril anaam wa alihi ala dawaam, Seex Saalihoo rëy yërmande. Summa salaatu wassalaam ala nabi xayril anaam wa alihi ala dawaam, Seex Saalihoo rëy yërmande. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, cant gii de war nañu tey ñun ndawi Serigne Saliou.
Ak ñi nekk bitim réew, ndax mu mel ne gis naa fi ñoo xam ne bitim réew la ñu nekkoon te ñëw fekk nañu bis bi ngir mu jaral leen, waaye bàyyiwul ginnaaw ñi nga xam ne ñoo dëkk ci région yi. Daanaka duñu tudd benn région, waaye bu ñu waxee 14 régions yi rek tudd leen ñëpp. Mu mel ne bis bi ñoo ko sàkkoo woon a amal nii. Bu ñu xool daanaka jëwriñ Moussa ak jëwriñ Maxari ñu ngi ci biir jataay bi. Soxna Mama Silla bu Jean Dakar mi ngi fi. Soxna Ramatulaay dafa dem bitim réew, ñu ñaanal ko baax, mooy jëwriñu daayira ndawi Serigne Saliou ci wàllu soxna yi. Waaye di amal ak cant bu baax ngir dem toog gi baax na, dem joxe kafe gi baax na, waaye toog fii di jàng xasida ak alxuraan dara ëpp ko ci ak tiyaaba. Daayira ndawi Serigne Saliou démb jébbal nañ Cheikh Mouhamadul Mourtala moom Serigne Saliou kaamil boo xam ne waa commission culturelle ñoo ko bind seen loxo, ñoo xam ne ci daara ji la nekk, ñuy ay kàng fóore nag jàng ba yéey seeni këyit. Démb nag Cheikh Mouhamadul Mourtala am na lu ñu wax te wax na ko jëmm jëm fi yabal mi ngi ci biir léegi, mooy nee leen ma nanu fonk jumaa ji. Loolu nag waa Touba ñoo ko moom, waaye damay wax ne bu Cheikh Mouhamadul Mourtala yëkkatee jumaa ji nag teg ko suñu loxo ñu koy toppatoo, ku ci ne da cee war a yëg boppam. Daara ji mi ngi dox lool, ndax heure bii daaw comme ni ko Fatou Kiné waxee, bureau yi àggul 10 te bureau bu ci nekk 20 personnes la amoon, waaye tey bureau yi ñi ngi àgg ci 30 personnes, ñi ngi bureau 1 ba bureau 26 te fees na, bureau 27 la ñuy taxawal. Waaye ñu bàyyi xel bu baax, tey mbokk taalib mën na fee ñëw joxewul àddee weer bi, joxewul sas, kenn du ko toppe, kenn du ko jàppe, ndax lan xëy na amu ko. Ñetti mbir yi ñoo daje ci yoon bi nag, dajewaat ci biir daara ji. Kii da koo am du ko joxe, kii am ko man koo joxe lool, kii toog di xaar ñu soññu ko mu joxe. Ñett ñooñu nag mënoo cee ñàkk kenn. Am na ci ñoo xam ne dañ lay jox addiya te wóor na borom Tuubaa duñ bëgg sax xam ne ñoo joxe addiya ci daara ji. Daamar ngeen jënd muy daamaru ndawi Serigne Saliou, manees naa wax ne ñi ci jóge seen ñàkk matul juróomi nit ci daamar te démb ak tey lim ñu servir ci ay course kenn xamul nu mu toll, te sagub ñëpp la. Kon nanu jàppantewaat bu baax te xam ne daayira ndawi Serigne Saliou amagul sax 2 ans, comme ni ko soxna Fatou Kiné Fall wax, ñun ay missionnaire Serigne Saliou lañ ci biir kër gi. Missionnaire nag mooy koo xam ne day accomplir ak woote nag yomb na, tijji ab groupe nii rek daa tuddee say tur, man la Saliou Salihaat, man la ànd lii, man la ndawi Sëñ Mourtala, waaye muy dox moo jafe. Te damay waxaat ne ñun daayira ndawi Serigne Saliou ku ci ne da ngay wax ne bu Serigne Saliou ñëwaatoon ma liggéeyal ko, te ku ñëw ziar ba démb gis Sëñ Mourtala cër bi mu ñu jox, nga xam ne kon am na lu des suñu kanam lu bëri. Fii nag dama ko daan wax ñu bëri nag, même bu desoon 50 personnes man damay gënal sax, ndax kon sëñ bi dañuy gën a ràññee, gën ñoo xàmmee. Kon ku ci nekk na nga jàpp ne li ngay liggéey Serigne Saliou nga koy joxal sa loxol bopp, du dara ñu tax ñu koy wax.
Tey daamar gi daara ji am sag la, yéeg na ci seretu mbaam di dox ay course, barke alxuraan ba taw fekk ñu fi. Duñ ko bëgg sax di leeral yu bëri, mais dañ koy jàppe ku ñu ne suñu morom, ndax wax naa ko jëwriñ démb, bu ñu neexoon sëñ Mourtala ci biir la ñu dugal, ñu dugg fa de nekk fa ak moom, mais ñun ñoo sàkk woon ne ko dañoo bëgg génn ci mbooloo mi, ñëpp gis la, ba ñu jógee ba Wélingara mën a yëg seen bopp ci ziar bi. Kon kooku mi ngi bàyyi xel ñu ñu àndal. Waaye li ñu wax rek mooy lu leer, 2 mois dañ lay retiré. Loolu moom ku ci ne da koy xam ci daara ji. Daara ji nag da ngay toog muy dox, ku doxut yaa doxut. Waaye jumaa jee ba ñu ko Sëñ Mourtala di jox, am na ñu bëri ñu ko bëggoon. Te démb wax na ko, mu ne sàllaaw maa ngi bàyyi xel jumaa ji ngeen di toppatoo. Kon nga la waay yéen ñi dëkk Touba, da ngay gis koo xam day dëkk Touba toog ñeenti àjjuma du dem, day nelaw ba une heure muy yow. Te boo waxee mu naan man Serigne Saliou laa bëgg, estati suba estati ngoon, takk téeméeri njël ak juróom-ñaar fukk. Dafa am loo xam ne faaw ñu delloo njukkal Serigne Saliou. Delloo gi mooy ëllëg yomal xiyam bu gëstoo wax ne ana ndawi Serigne Saliou, ndax ñun dañoo jël tur boo xam ne Serigne Saliou moo ñu ko tuddee, ndax tur bi mooy fekkoon na fi yu mel ne moom. Waaye koo xam ne dañoo dem Serigne Mourtala ne ko dañoo bëgg beneen tur, mu ne téye leen woo ba beneen ñëw, beneen bi ñëwaat nekk tësub si xaar, mu ne yokk leen ci ndawi Serigne Saliou. Daara yi nag da ngay toog joxe woo addiya 2 mois dañ lay retiré ci biti. Kooku moom jëwriñ Moussa bu joxe dañ koy génnee, bu toogee benn weer joxewul 2 mois ba dañ koy génnee. Gars yi amul ci ab masla. Tey moo nu may li nu am ba ñu dem xel comme xool leen lan fa def, amul benn élément bu joxe paas, deux bis lañ jël ak camion. Da ngay dégg ñu naan yéen seen daara bi ñaata ngeen di paas, ñëw kenn paasu, ndax ñi man ñoo yóbbaale ñi mënul. Waaye boo fi nekkee di riim ci suuf, gars yi dañuy dox bala fi. Gis naa fi ñoo xam ne biñ duggee ci daara jeeg léegi matagul 2 mois, te mën naa koo seede ci Serigne Touba. Lu ci bëri ñu ngi koy am ay problème seen biir kër ndax daara yi, ndax tëratuñ sax seen soxna yi. Te Serigne Touba dañoo jaral jaay suñu lépp, ndax moo nu mën a lu nu ndey mënulu, lu nu bàyyi mënulu. Kon di waxaat mbokk soxna yi baax ñoom itam, ñoom ay ñu ci bëri sax ay élèves lan wala seen waajur, da ngay laaj nit adde mu ne sama waajuru jigéen moo ma koy jox. Kon góor yàlla yi nekk fi xëy suba takk yi daal dem liggéey ñëw, ñu lay laaj 1000 francs ñetti weeru yàlla doo ko joxe. Bu la waxee nga ne damaa feebar, damaa lii, ñu lay envoyé message doo ko lire. Di fii ñu ngi yeeg 52 jëriñ yoo xam ñoo yor bureau yi, bureau bu ci nekk ak ñaar ñoo koy laaj, muy góor ak jigéen. Day toog day ñëw wala téléphone am ay lu mat 10 message yoo xam ne kooku da koy lire bañ koo tontu. Affaire métier wut noonu, bu la neexee bàyyil, comme ci déranger retirer sa bopp, barke borom Tuubaa kenn du la topp, ndax Sëñ Tuubaa nekk na ci njaareem di julli, nekk na feneen kenn fekk ko fa. Keroog ba muy téeñu yan ba di ko yanu, xoolu ci woon ndey, xoolu ci woon bàyyi. Keroog bi nga xamee ne Mamor dafa génn àdduna, lu ko wax kaay atteel la joor, dafa wax ne lu dul saa borom nekkuma ci, lu dul yonente bi nekkuma ci, damay teg yonente bi di ko julli. Kon ñun Sëñ Tuubaa boole ñu ci boppam, ñu leen laaj weer 200 ci Serigne Saliou, nga xam ne bu ñu waxee nga ne man ndawu Serigne Saliou laa wala ndaw lii laa, mënoo ko cee def. Te nga bàyyi ñun neexalul kenn. Gis nga mbooloo mi ni mu toll ay 700 personnes, ñun nekkoon nañ fi bi ñu ciy dugg 252 personnes la woon. Kon mbooloo yéemunu. Gis nga démb bi bii si taxawee yëpp taxaw, dañuy fàttali bés ba njëkk a daje biir kër Serigne Saliou. Te fii njëkk a gisantee moo kër xay Serigne Saliou ga ci biir lañ njëkk a gisantee, ku ne naan sa morom yow la kan. Kon loolu Serigne Saliou moo na ko mënal. Nañ leen joxe addi yi 12 000 francs par at. Xoola ñaata ñaata lañ financé ci année bii, yóbbu ciment dem xel ko. Da ngay dégg ñu naan ndawi Serigne Saliou, man xaw ma ku leen di financé, ndax li ni programme dafa bëri. Am na ñeenti programme yoo xam ne géntul ñeenti weer, muy safar gi, muy xel kom, muy yóbbu ciment ba ak 28 bii, te mis bi yaa ngi ñëw ak yu baax yi ci biir. Kon ñun Sëñ Tuubaa teral nanu, Serigne Saliou teral nanu, estati ko baax na, daara ji laa bokk baax na, waaye li koy doxal nga bokk ci circuit bi dafa baax.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na jàmm njëkk si ñun, mujj si ñun. Maa ngi sàkku ñaan nag kull ku fi toog nga teewlu li ñuy bëgg a wax. Man nag bi ma duggee si daara ji yàggu, man naa ne maa ci mucc, waaye fan lañ ma ci bërëb ba nga xamante ni ne sama man-man, sama kàttan mooy ma ko, waaye li ma ko may mooy gëm-gëm. Ndax dem nañ ba xel kom ba ñuy dem, yaakaar naa six personnes la xamu huit. Ban demee dañoo tànn ne Mbacke Ndiaye, kon nañ ko def muy soldaaru Serigne Saliou. Ñu boole ma la nga xamante ni juróomi ndaw la xamu juróom-ñaar. Wax ji nag mënuma ko, waaye tey dinaa jéngu bu baax a baax. Musuma teew si jotaay yu mel nii wala ma jay am ñaari fan ba ñett. Barke Serigne Saliou, fa ma daan fekk kooku ku bon laa doon. Suñu waa kër ne la toog sa ginnaaw, xam nañu bu baax. Maa gënoon a waye di kuy waye di, waaye leeru Serigne Saliou fi ma solo sax xaw ma ko. Sama sëriñ day woote de, barke Serigne Saliou Mbacke, Mbacke Kajoor ba bërki démb ci mujj dama ne ko incha Allah ñoo ngi koy waaj. Damay tëdd ba guddi sama xel nekk Serigne Saliou. Kon nag tey bu ma ñëwee ba agsi fii, Serigne Saliou moo ma ko may.
Maa ngi sant kullu ko fi toog, di sant kullu Yaay Fall, di sant kullu Baay Fall. Lépp lu ñuy liggéey rek Serigne Saliou moo tax. Te ni ma koy waxee nii, du xel du xalaat, yëg-yëg la ak xam li ma doon ci sëñ bi. Benn soxna bu jigéen, du ma tudd turam nag, maa ngi koy jégalu, dafa nekk dëkk bu sori, barke Seydina Mohamed, mu woo ma téléphone ne ma loolu nga yëngu jéem koo bàyyi ndax sax faatu mi ngi ci muy fubal. Dama daan jóge fii dem ba Louga di ko fubal. Ma ne ko lu tax nga wax ma loolu? Mu ne ma ko dama la ko wax léegi, demal nga wuti liggéey. Ma ñëw Touba di fi daan doole muy méccam tailleur. Bi ma demee ba Yàlla defal ma ci jàmm ak tawféex, leerug Serigne Saliou solo ma, Serigne Fallou Porokhane ñoo dellu même place, moo ne ma duggal si daara ji. Suur bi may dugg, dugg naa ci métti ak xaw a waaye tuuti, waaye bi ma demee ba ca biir yëg naa ci la nga xamante ni Serigne Saliou mag xam ne bu ma tuur samay rangoon sax dama ko yëg, ndax gis naa Serigne Saliou mbégte ma nga xamante ni gisuma ko ci kenn instant bi. Li may sàkk ci yéen mooy kenn ku ne ngëm-ngëm bi nekk ci yow na nga ko dëggal ci Serigne Saliou, ndax soxna soos ba mu ci jógee dana ma ba barki dem bi ñuy waajal ziar bi ma ko waxee ne ko bokk naa ci ndawi Serigne Saliou waaye teg nañ ma fu kawe, dama caa tegal ne la ma la doon wax ñëw na. Moment bi ngay fubal jëmmi Serigne Saliou maa ngi ko gént, te kooku ndeysaan lu mu daan mos a kii ne taw fex lay doon. Mu ne ma sa xol bi ak li nga wékkoo sa dënn bi Serigne Saliou ci loxo ma ci seen Serigne Saliou moo taxoon may la bàyyi fubal, te boo continué woon bëggul lool da ngay faat fa Yàlla.
Wa ala man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp, ku ci ne ci turam ak santam, di ko tàmbalee ci kilifa gi di Serigne Djili Mbàkke. Sëñ Jili, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Serigne Saliou Samb, jërëjëf, ñi ngi lay nuyu di la ziyaar. Maa ngi sant bu baax nag, xam naa jotaay bi Yàlla moo ko dogale nii, waaye ku ma xamanteel bu yàgg la, noonu mu ko waxee. Yàlla boole ñu kóllëre gu yàgg yàgg yàgg, xamante nañ. Sant nañ bu baax ci waxtaan wi, xol yi tooy na, delloo si nga taalibe yi ci Serigne Saliou, Serigne Saliou mu baax ma. Man nag dama ñëw tey ànd ak Serigne Maam Cheikh Fall. Serigne Mourtala moo ñu yónni, am ay kàddu yum ñu wax, ñu bëggoon mbooloo mi teewlu ko, ñëpp fekke ko, ñu déggandoo. Bi Yàlla dogalee seen daara ji ñëwaat fa ñëwu ren jii, Serigne Mourtada jox na leen sama jokkoo, ñu déggante. Biñ déggantee, ñu ne sëriñ bi kat dañoo booleeg yow. Fekk lu ko njëkk ci ayu bés, sëriñ bi wax na ma ko, nee na ma dafa am mbooloo mu fi ñëw, ñu tudd ndawi Sëriñ Saaliw. Daal ne ma tudde naa leen sax Tasawudu Sixaar, dama bëgg nag nga yàgg sëñ Maam Cheikh Fall nga nekk sama diggante ak ñoom. Loolu la wax. Loolu nag bari na lu mu koy def ci daara yi, ñoo xam ne bu ñu fa ñëwee dañuy doxalee digganteem ak mbooloo moomu ci Dakar ak ci Touba ak ci Thiès ak Mbour ak yeneen i daara. Ah, loolu lim ci dolli mooy démb ci guddi bim ñuy wax ne xanaa jotaayu tey bee da ngeen fa yegg, ñu ne ko waa danañ fa yegg, boo ñu ko digalee rek ñu def ko Mbàkke. Mu ne kon na ngeen fa yegg te gën leen a dénk te ñaax leen ñu gën a tënku rek, ndax mbooloo yi kat léeg-léeg noonu ñu tudde seen bopp dana am ay ndaw, waaye ndaw dafa laaj ànd ak moom ak teete ko rek ci lu baax. Sëriñ Saliou mi ñu doon waxtaane nag, loolu doy na misaal sëkk. Yaakaar naa dund goo xam ne buñ ko nettalee mu doon téere bu nit di doxe noonu ko sëñ Saliou waxee, doy na misaal. Sëriñ Saliou ci baax gi, juddu bi waxaale wuñ ko, baax gi ak ni mu nitee woon. Sëriñ Saliou ku nite la. Dama ne sax wàllu xar baax yi am na solo lool buñ koy wax, ndax day fàttali nit ñi inda zikri saalihin tanzilu rahma, bu ñuy tudd ñu baax ñi yërmande day wàcc. Saalihin la yonente bi waxoon nag, kii ñu koy wax as-saaliha daa mel daa am luñ bokk de, waaye yërmande day wàcc. Sëriñ Saaliw li ëpp xam naa sëñ Maam Cheikh Fall mi nga xam dafa yaroo ci biir kër ga, soxna Xadi lañ ko joxoon moom mu ne fa. Man tam Yàlla dogal ku fa teel a dem la, ndax man de li ma ci xam ci Sëriñ Saaliw li ëpp sax booba amaguma at, sama waajur wu jigéen daan ma yóbbu ci Sëriñ Saaliw. Am na ci loo xam moo ma ko nettali fii ni sëñ bi daan def. Am na ci loo xam ne maa màgg di ko xam ba diggante boo xam ne damay tukki ak a ñëw. Sëñ Saliou mi xam na ko, laaj na ma ko léegi. Tukki yooyu am na ci boo xam ne bi ma ñëwee maa ngi ko fekk ci biir kër gi, waaye boobu guddi na, maa ngi ko daan faral di gis 2 waxtu, 3 waxtu ci guddi. Bis nite laa lay wax ci Sëriñ Saliou, ñu toog di waxtaan ba fekk naa fa mag ñu bari, ñëpp mën naa tudd seen tur, xam naa leen ñoom ñëpp, fekk nañ jotaay ba. Waaye sëriñ bi moo ma wax jege sil, daal di tëdd ci lal boobu Sëriñ Saliou wax léegi, daal di jël benn tànk bi teg ko bi ci des, dégg nga, sol perkaal bu woyof bu xaw a yem ci wóom yi, ñuy waxtaan. Waxtaan wa ay waxtu la. Mu jékki-jékki ne ma waa wàllu Iran moom noo ko gisee? Ñuy waxtaan. Waa ñoom day seen mbir de xaw naa doy waar, diggante xeex ya fa am Irak, Iran, Égypte. Ba ñëwee ba Égypte nag, nga xam ne dama fay yàgg am fay at, mu jékki-jékki ne ma ndax xam nga Kafru Duwaar, ay dëkk, ay quartier? Ma ne ko ah, yooyu de am na, yàgg naa fa de, am na ci yu ma xam, am yu ma xamut yu ma wax. Mu ne ma xam nga Banha? Banha, ma ne ko Banha day am naa ñu ma xam ñu fa dëkk, waaye mosuma faa dem nag. Ma waaye man ba ma koy tontu dama wax Banha, sëñ bi ne ah, Banha, Banha al asal de lañ ko daan wax.
Maanaam Banhal Asal, nga xam ne man am naa fa 7 at. Bi may waxtaan ak moom waxtaan woowu, dellu naa ba lijjanti ne tur bi Sëriñ Saliou wax noonu, loolooy cosaan dëkk ba. Te tey am nañu fa dëkk, juddoo fa te xamuñu ko woon sax. Mu jekki-jekki ne ma xam nga ahraamaat yi, maanaam pyramide yi nga xam ne su seen buur yi masaana faatu bu njëkk, ci la ñuy suul ay néew. Ñu waxtaan ci ba yàgg, mu ne ma fa mu nekk, ma ne ko waaw, mi ngi ci dëkk bu ñuy wax Jiisatu. Mu ne foofu dey sàllaaw jiis rek lañ ko daan wax, jiis. Nga xam ne niñ koy bindee ci arab bokkut. Ñu toog ba yàgg, ma jaaxle, ma ne waaw, sëriñ bi moom xanaa dama daan dégg ne ku xam géographie la ak taarix ak yu mel noonu, xanaa amul lépp la xam. Ma koy wax sama xel. Fa laa amee nag firnde ne am na ñuy jàng xelum nit. Sëñ ne moom day loolu ma lay wax de, sàllaaw lépp dama ko yër de. Daan ma koy tontoo noonu. Ñuy waxtaan wu dem ba lu yàgg. Loolu dafa am lu muy wane Serigne Saliou ci nite.
Yitteem jëpp ak dooleem jëpp ak xalaatam yëpp mu sotti ko ci liggéeyu Serigne Touba bi. Caag rekk tax. Loolu moom ku ko ci naw la, ndax mënoon nay waxtaane sëriñ bi di ko commercer, di ci lijjanti boppam, waaye defut loolu. Moom képp laa xam ci kuy waxtaane sëriñ bi ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ndax xam nga ni ñëw gii mu ñëw fii, Yàlla rekk a tax ak jëmmi Sëriñ Saliou. Loolu moom ñoo ngi la ci sant bu wér. Di nuyu sama bokk yu baax yi nga xam ni Sëriñ Mourtala daf leen yebal fii, ñu ñëw fii teewal ko fi. Ñoo ngi leen nuyu baax a baax, di nuyu sama jarbaat sëñ Maam Cheikh mi ak sëñ Basiiru mu baax mi wooyu. Damay leeral as mbir su ndaw nag. Kër gii day kër Serigne Saliou te xamu leen ko. Li leen fi indi baatin la boo xam ni ump na leen, ndax ay gone ngeen yéen ñi fi nekk. Ndax boroom kër gi, maamam bi jur ndeyam got, ñoo moom got, te kenn ko na xam ne Sëñ Saliou ak got. Dégg nga, soxna Fatja moo ko jur, dëkk got. Moom mii bi mu nekk tout tànk 1943, muy sëñ Modou Makhtar ca got, Serigne Saliou ko yar. Moo Baye Saliou Gaye mii nga xam ni moo nekkoon chef village su Xayra. Baye Saliou moo ma nettali ni ma sa bàyyee doomu ndey lan. Bu sëñ Saliou di masaana dem ci àll ba di doxantu nii ci ngoon gi, sëñ Modou Makhtar moo yor satala gi, moo yor sijaada gi. Ñu toll ci 7 at. Kon li leen indi ci kër gi xamu leen ko, baatin la. Waaw, sëñ Saliou moo toll noonu, daraam du asaar, ndax tuutut moo tax daraam du tuut. Te ñoom galas mi nga xam ne moom sama rakk la, xamale ma ak ñoom, téléphoné ma ni ma dafa am ndawi sëñ Saliou yoo xam dañ fee bëgg def ak cant. Ma ne ko loolu moom buñ ma waxoon génnal kër gi sax man damay génn, ndax fii kër sëñ Tuubaa la. Loolu moom mbégteem sëñ Mudu Maxtaar la, mbégteem Cerno Birahim la. Waaw, sama appartement bi sax bu nu mun génn ko ma génn ko. Moo tax xam leen ni kër gi kër sëñ Murtala la, kër sëñ Tuubaa la, kër sëñ Saliou la. At mu jot mu ne di leen ko defe, maa di leen ko defe fii. Kenn mu leen a xatal fii, kenn mu leen bundu xatal fii. Fii kër sëñ Tuubaa la, pàkk bi sëñ Tuubaa ko moom. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Sëñ Murtala nag ma ci yow indee kàddu seet yu ndaw a ndaw, ndax ba ma koy xam yàgg na loolu, boobu sëñ Saliou ngi fi, ñu di gone. Mbaax rek laa mas a xam ci moom. Musa profitoo ci nguuru baayam gi, xilaaf ak baayam gi, musa profitoo. Bañ na ko bu kër gi mu njëkk a dëkk sax sëñ Saliou ko jënd jox. Ab jàmbur képp la mas a doon, musuma xam ci moom leneen, musuma xam ci mu dugg ci gouvernement di dugg dem ak a ñëw. Lu baax rek laa mas a xam ci moom, jàpp njàmburam bu fi baayam dina laa wax, bu fi sëñ Saliou dina. Te bari na ko fi sa baay toog nga lijjanti ko, profité ko sa xilaaf ak baay, moom musu am lu musu ko def. Ak jàmbur rek képp laa mas a xam ci ak mbaax. Ñu daan daje kër sëñ Darum Sëñ Xafoor di fa nekk, mu nekk nit ku baax, ku gore. Kon nag bu fekkee ni yéen ñii moom ngeen yaakaar, ngeen seen lépp ngeen jox ko ko, wóor na Sëriñ Tuubaa ma yaakaar amul ci àddina bi ku leen gënub sëriñ, amul.
Ndax nit la koo xam ne Yàlla rek ko ñor ak yonent bi ak Serigne Touba, jàpp njàmburam. Mosu leen ko dégg ci rajo, mosu leen ko dégg ci télé, mosu leen ko dégg ci dara lu baax. Te ñëpp nag ni moom lañu war a mel. Roy waay la de. Moo tax xam leen ni kër gii moom kër Serigne Touba la, kër Serigne Saliou.
Seen digg ak sëñ Touba, sàkket bi maanaam ñoom bu ñuy jàng sëñ bi dina ko dégg waaye duñ ko gis, duñ gis sëñ bi. Ci jamono boobu ñuy jàng, sëñ bi ñëw ba jege leen daal ni bismillah, ñu daaj. Soxna Faati bokk na ci ñi daa daaj, way juru sëñ Saliou. Waaye bi mu amee doom ji ñu tudde Saaliha, ca la ko sëñ Touba génne, mu génn ca waa barsàq. Maa ngi jégalu ci façon waxin bi may wax, mu mel ni dañ koo goreel ca ñooña. Mu génn ca waa barsàq. Soxna Faati bi mu amee sëñ Saliou la ko Cheikh Ahmadou Bamba génne fii sëñ Modou Falilou Fall tabaxaloon sëñ Saliou Mbacké ci njaareem, mu jàkkaarloo kër gi, ñu dëkkal foofu soxna Faati, mu génn ci waa barsàq. Bi mu amee sëñ Saliou la door a dëkk foofu. Kër soxna Faati Jaxate ci côté boobu ngay gis ci njaareem, mu jàkkaar, mu janoo kër mag, kër gu mag moom, kër mag moom, kër gu mag, kër borom Touba gi. Foofa la soxna Faati dem dëkk bi mu amee sëñ Saliou. Waaye nag sëñ Saliou daa am tawféex jom am ci sëñ Touba joo xam ni moom rek a ko am ci sëñ Touba. Mooy gannaaw géej gi bi njaareem dee njaareem, sëñ Touba ñëw njaareem ba keroog ñu koy mujj a gis, ku mën a doxe ci kanamam ci doomam, mën a waxe ci kanamam, muy loppantee ka téye ba nga mat a jàngi, mennum Seex Saliou Mbacké rek ko am. Waaw, ku nekk sa wërsëg, sëñ Basiru ëpp lu mu nekk ak moom ci àdduna, sëñ Abdou borom dërbee ci topp, ku nekk lim la jagleel di. Sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha la waxoon ni seen mokkal ak seenu bañ a fàtte maa ko gàddu, moo leen yar, moo leen yar. Koo tudd ci doomam mi am na lu mu séq ak moom, lu mu ko defal, moo xam ni moom kese la ko defal. Waaye sansu sëñ Touba bëgg la bay tëju xalwatu, ndaw ak ndaw tax nga koy namm ba bu génnee nga daw song ko, sëñ Saliou ko am. Parce que sëñ bi da ko miinaloon boppam, sëñ mag bi daa miinaloon sëñ Saliou boppam, ba bu sëñ bi nekkee xalwatu ay fan, sëñ Saliou da koy namm lool ba mel ni ku koy gelu. Bis bu sëñ bi ubbee, wax nañ ni buy ñëw ci moom aw xel a koy indi, ndax sëñ bi ko miinaloon boppam. Loolu nag sëñ Saliou ko am, mën a raame ci kanamu sëriñ bi, maa ngi jégalu ci waxin wi, mën a doxe ci kanamu sëriñ bi, mën a waxee ci kanamu sëriñ bi, muy loppante di jàngal, di bijjanti, di wax ngay dégg, muy jëflanteeg yow ci ak cofeel, di jëflanteeg yow ba nga mat a dal, mu door laa joxe. Loolu sëñ Saliou rek ko am ci sëñ Tuubaa ci jamonoy njaareem moom. Jamonoy njaareem kenn rek am loolu mooy Cheikh Saliou. Ku dul moom daa am bis bu mu wax ni na ngeen ko indi, ñu indi ko, mu def ci moom li muy def, dalal. Na ngeen ko indi. Léeg-léeg sax da daan wax na ngeen ko indi te bu mu gis aw naaj. Na ngeen ko indi te bu mu gis aw naaj, nga xam ne yow dañuy fexe ba naaj ba jant bi du la tiim ba ngay yegsi ci borom Tuubaa. Boo yegsee mu dalal la, waxtaan ak yow, yenn ndoog yow, dalal la alxuraan, joxe la nga dem. Jamonoy njaareem loolu la sëriñ bi daan def. Waaye Cheikh Saliou da ko bàyyi woon ci biir keesam yi. Loolu taxoon jagle yooyu ngeen di dégg ci moom, ngeen dégg ko. Jagle yi mu génn fi mu war a toog, sëñ Saliou xam ni fii la war a toog, mu ñëw toog fi, am ku ko àndale, mu ne ko xanaa xamoo ni sama dooma. Waaw, parce que fi sëñ bi daan toog lay nekk. Waaw, ba ko kooka di àndalit, da koo àndaloon, da ko toxal rek ngir yaatal sëriñ bi. Xanaa xamoo ni sama dooma, Saliou sama dooma. Wax nañ ni sang booba foofa la tàmbalee ni sëñ Saliou fu ma la tegee bët, li sëñ Saliou doon tuut tànk ci sayir, te booba junni lim man ay million mënu ko tey. Dana ko fu ma la tege bët dinaa la jox junni, ndax baatu sama dooma gi mu wax la. Sama dooma googu moo ko jox këru Mbuur gii, ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ko njëkk a wuutu moo ko fekk Mbuur, seetloo ko kër gi, mu seet ko, ñëw ni ko kër gi de sont na lool. Mu ne ko dama koy jaay, waaye yow rek am njëg, nee ma ñoo bokk bàyyi rek. Cheikh Mouhamadou Moustapha booba Cheikh Moustapha ay borom Touba, ndax 36 la at moomu la sëñ Baara Mbàkke wàcc liggéey. Booba sëñ Saliou 21 at la am bi muy moom këru Mbuur gi, 21 at la am. 36 la ko sëñ Modou Moustapha fekk Mbuur, wërloo ko kër gi, mu ñëw ni ko sont na, mu ni ko dama koy jaay, waaye yow rek la Yàlla jox njëg. Sëñ Saliou ni tekk bëgg koo laaj luy njëg li, mu ni ko neema noo bokk bàyyi, sëñ Touba moo ni woon doomam nga, neema noo bokk bàyyi te jël kër gi. Sëñ Saliou ni Cheikh Moustapha noo bokk bàyyi, mu jox ko kër gi. Sëñ Xamsatu Jaxate la ko joxoon. Sëñ Xamsatu la sëñ Touba woo ba mu ñëw, mu boole sëñ Saliou, Cheikh Abdou Lahat magam, sëriñ Souhaïbou rakkam, Ak sëñ Abdou Samad rakkam, nga xam ne ñoom ñoo bokk maam. Sëñ Libaas si lay seen maam, ñoom ñii, ñoom ñeent ñi ma tudd. Ka sañcoon kër Libaas tey borom alxuraan mooy maam yi ñeent ñii ma tudd. Seex Ahmadou Bamba boole leen, jox leen sëñ Xamsatu Jaxate ba noppi ni ko ñii nag li tax ma jox la leen du aaday wolof. Bokk gi nga bokk ak seen wayjur taxul ma jox la leen, daa am lu ma def ci yow, bëgg nga def ko ci ñoom, moo tax ma jox la leen. Sëñ Tuubaa moo wax ak sëñ Amsatu Jaxate lii ni ko daa am lu ma def ci yow, bëgg nga def ko ci ñoom, moo tax ma jox la leen. Du li ngay seen di yaayee tax ma jox la leen, du aaday wolof. Fi sëñ Tuubaa bëgg a bëgg it gën a bëgg ci àdduna, fi la sëñ Saliou jànge alxuraan, mooy fii ci Tuubaa gii, ci jumaa ji, fii jumaa ji ne ci dëkk bii. Loolu sax wax nañ ni bokk na ci sababu li tax sëñ Amsatu bokk ci ñi njëkk dëkk ci Touba, njëkk a ñibbi ci Touba. Sëñ Amsatu bokk na ci ñi njëkk a féete Touba ci ñi daroon sëriñ bi. Mu jox leen ko, mu boole leen ak mbokkam mu nuy wax sëñ Alsaan Jaxate, doomi kañ daa wax sëñ Jàmbaar Jaxate. Sëñ Alsaan moomu moo jàngal ñii mën a tuddal. Wattu na alxuraan moom sëñ Saaliw te sëñ Tubaa jógewu fi. Avant 27 sëñ Saaliw wattu na alxuraan. Waaw, wattu na alxuraan balaa fee sëñ Tubaa jóge. Waaw, gannaawam la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke jël mook ñii ma la tuddal, bokkam ñii ma la tuddal, yóbbu leen Tindoodi ñu jàng xam-xam, mu indiwaat leen Touba, boole leen ak Sëriñ Habibu Mbacke, doomi sëñ Mbacke Ibrahima ma newoon Mbacke Kajoor, nga xam ni moom la fa borom Darul Moxti remplacé ji woon ba sëñ bi sanciloo borom Darul Moxti. Darul Moxti gi la ko remplacé loo Cheikh Mamadou Lamine Bara, ba bu la dëyee fa lañ koy màggale bu soobee Yàlla. Nii la demee. Nii rek la demee. Sëñ Habibu mooma rakki borom Touba la woon, ndax sëñ Mbàkke Ibra ko jur. Sëñ Mbàkke Ibra rakki sëñ Mbàkke moom ran sëli la. Tooginam woowa, jërëjëf sama baay, tooginam woowa mu daa toog sukkam booba, dégg naa dañ koo indi ci borom Touba booba lu tuuti la mu tàllal tànk, mun ko bankal sa tànk bi. Nee na bankal sa tànk, sëñ Habib nee na bankal sa tànk bi, ba ma ko waxee ak tey toog bank moo gën a neex ci man toog tàllal. Ba keroog mu fiy jógee, te ku gudd fan la, ndax jamonoy Cheikh Saliou Mbacké lay door dem, moo daa jiite fii jumaa ji. Waaw, mi ko sëñ Tuubaa bankloo tànkam yi, nee na mu toog ci kaw tànk yi comme kuy julli. Nee na toogaay boobu ngiru dundam moo ko gën a neexal, mosu koo tàllalaat. Kooku lu mu wax Yàlla def ko, lu mu tudd Yàlla barkeel ko. Cheikh Ahmadou Bamba lu mu tudd rek Yàlla barkeel ko. Jàng si na njaareem xam-xam moom sëñ Saliou kër sëñ mut dem, waaye ku teel a nag wëlbati ngalaa bu fas wi la jubale ko ci jàng ak jàngale, parce que daara jim njëkk a sanc moo nekkoon jëwriñ ji, moom di jàngale ba pare nekk jëwriñu tarbiya ji moom ci jëmmi boppam. Daa teel a jublu fi borom Tuubaa bëgg mu jublu fa. Sëñ Tuubaa programme am, wax naa la léegi ni mooy programme léppam, maanaam yaru ndaw te liggéeyloo ko, defar ko ba mu defaru. Loolu programme sëñ Tuubaa ci sëñ Saliou la woon. Sëñ Tuubaa moo ko programme ci sëñ Saliou. Moo tax ba mu jógee rek foofa la fël ngalaat gi mu jëm fa. Du caagee ni xam nga nag ñi ëpp ci ndaw ñi ñoom xel koom lañu xam ci jamono bi mu doonee borom Tuubaa lan xam sëñ Saliou, xam xel koom. Waaye sëñ Saliou mus ta jóg ci àddunaam ci sanc daara di jàngal ak a jàngale. Waaye nag objectifu daara ji tarbiya la. Waaye tarbiya jàngale ci alxuraan mu mokk, nga bind ci kaamil, jàng xam-xam am ko ba mën a way arab, bénéfice la ci nag ci tarbiya. Ci tarbiya moom sëñ Saliou moo ko implanté ci ak tarbiya. Loolu di tarbiya doomu aadama bi, mu jàng ci biir tarbiya gi alxuraan ba bind kaamil, jàng fi xam-xam, mboolem téere xam-xam yi ba mën a way arab, loolu bénéfice la ci tarbiya. Sëñ Saliou ko ci implanté. Waaye nag xam nga lu koy dëggal, loolu mën naa nekk.
Ndax bu boobaa njàng mi ci biir tarbiya gi lay bokk. Dafa am ci mag ñi koo xam ni Sëñ Tuubaa dafa fekk Sëñ Tuubaa gànnaar, Sëñ Tuubaa di ko jàngale loo alxuraan. Muy jàngale alxuraan, am ku ko mas a wax ni fii jàng xewu fi, liggéey fi xew. Mu demaat ba mu yàgg déggaat ko, demaat ba mu yàgg déggaat ko, mu nuyu borom Tuubaa, mu ne ko ana luy soxla si? Sëñ Abdoulahi Jaane la tudd kooka. Sëñ mag bi ni ko ana luy soxla si? Mu ni ko daa am lu xaw a ñëgg ci sama xol bi. Mu ko ana lu mu doon? Mu ni ko dongo yi kat danoo bari ci sama nopp, fii jàng xewu fi, liggéey fi xew. Mu dem ba lëndëm ci sama xol bi nag, ma ni naa la ko wax. Sëñ Tuubaa ni ko saa baaraam, ni ko Abdoulahi, fii jàng xewu fi, liggéey xewu fi, ndigal a fi xew, te yow nga jàngale laa la digal, jëfe jariñu rek. Waaw, fii jàng xewu fi, liggéey xewu fi, ndigal a fi xew, te yow jàngale laa la digal. Def loo ma la ci sa loxo yi lu dul alxuraan. Sëñ lay jaane. Waaw, léegi nag la sëñ Saliou digle woon ca daara ya, loolaa fa xew. Lu mu mën a doon rek loolaa fa xew. Loola ngay def am ngërëmu yàlla. Yërmande mi yeggoon na ci ku mënta jàng bàyyi leen ko mu liggéey, ku mënta liggéey te bëgg a jàng bàyyi leen ko mu jàng, ku nangu wut a jàng, nangu wut a liggéey, bàyyi leen ko ci daara ji. Li ma bëgg ci moom dinaa ko am. Bu na fi nangoo toog. Sëñ Saliou nee na daara ji du problème mu jàng ak liggéey ak yooyu yëpp, nangoo toog la. Nee na boo masaana nangoo toog rek, li mu bëgg ci yow dina ko am moom. Xam nga lu mu bëggoon ci yow? Defaru. Te ku fa toog defaru nga. Sëñ bi defaru moo ëpp doole xam-xam. Borom xam-xam bu defaru wut, ragalut yàlla, Sëñ Tuubaa nee na amut xam-xam. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Sëñ Tuubaa nee na fànni xam-xam yi boo leen jeexaloon, boo leen naanoon nim ndox, furooñu leen ñu jàll ci sa dënn bii, nga ànd ak ñoom ñépp te juboo, ragaloo yàlla, Seex Ahmadou Bamba nee na doo borom xam-xam. Innama yaxsa allahu min ibadihi al ulama. Loolu ayib alxuraan la bi. Sëñ Tuubaa nu ko firil, waaye yàlla ñu ko njëkk a wax. Yàlla nee na ñi ragal yàlla ci jaamam yi mooy ñi ko xam, ñi am xam-xam. Sëñ Saliou Mbacké nag nee na nanga nangoo nekk ci daara ji rek yow. Boo fi nangoo nekk, li ma bëgg ci yow dinaa ko am. Li ma bëgg ci yow mooy defaru. Defaru nag ak defaru. Léegi maa ngi koy waxtaan ak sëñ maam Cheikh Fall te baaxi maam. Léegi maa ngi koy wax ak moom. Mag ñi dañoo defaru woon. Defaru googu mag ñi defaru woon, te sëñ Saliou defare di mbiram, moo taxoon mu wax ni jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Sëriñ Touba daan def ca mag ña. La Sëriñ Touba daan def ca mag ña mooy defaru. Sëñ Saliou ku mu yar nga amal njariñ société bi ak koo mën a doon, te génnewul kenn ku sonal société bi. Képp ku mu yar nga amal njariñ société bi te génnewul kenn ku sonal société bi, moom sëñ Saliou. Yàllaa ko dénk ndaw ñi nag. Damay faral di wax su may waxtaan yu bari ni ñun ndawi jamono jii, Serigne Saliou Mbacké mooy sunu wërsëg ci njabootug borom Touba. Ñun ndawi jamono jii, Seex Saliou mooy sunu wërsëg ci njabootug borom Touba gi. Ñi ëpp ci ñun moom la ñu gis, ñi ëpp ci ñun moom la ñu miin, ñi ëpp ci ñun bari na ci ñu demoon jàngi nasaraan sax, waaye bi sëñ Saliou duggee seen xol la ñu wëlbatiku. Boo dajee ak ñoom yaakaar ne ay surafaawu lañ, mbaa Buso lañ sant, mbaa Mbàkke, fekk sëñ Saliou a tax nu wëlbatiku bay jàng xasida ba mën a mel noonu. Parce que xasida nag day defar doomu aadama. Tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu aqa kama ana. Loolu li koy firndeel mooy jamono jii ñu nekk rek ngay gis ndaw ñoo xam ni kenn amu ci 40 at, ñuy def lu mel nii, tàntal seen bopp tànt bi, jàngal seen bopp xasida yi, wàcceel seen bopp kaamil yi, te kenn amul 40 at. Ci sëñ Saliou Mbàkke lañ ko mas a gisee. Ba sëñ Saliou ñëwagul, jàng yoo mas a dem ay mag nga fay fekk. Gone yi dañoo seetaan si. Waaw, booba ak cant amuloon, ay jàng amoon. Ba sëñ Saliou ñëwagul, ak cant amuloon, ay jàng moo amoon.
Te jàng yoo masaana dem ñu romb 50 at rek nga fay fekk. Gone gu fa ñëw da ngaa seetaan si. Waaw, léegi nag gone yi nga xam ne ñooy def jàng yi, nga xam ne ñoom ñoo waroon a dem ca boîte ba, waroon a dem seetaani sabar ga wala ñu wàlli lamb ja, gone yooyu waroon a def loolu, nga xam ne ci loolu lan toll, ñooy baasal seen bopp baas bi. Ñenn ci ñoom ñooy futtiku baas baas bi. Ñenn ci ñoom ñooy toog jàng alxuraan ji, ñi ci des kuréel jàng xasida yi ba bët set ñu jóg dem. Cant goo xam ne kenn amul 40 at, ñu organiser seen bopp, defal lépp seen bopp. Sëñ Saliou Mbàkke la ko Yàlla jagleel. Bi mu ñëwee la yëfi tudd ak cant, waaye ay jàng la tuddoon. Damay dem ay cant ci jamono sëñ Saliou la amee de. Balaa sëñ Saliou ñëw ay jàng la woon. Baas boo mës a téen ay jàng la. Ñuy xaar jàngkat ba. Léegi nag ndawam yii nga xam ni bëgg koo tax ñu mel nii mu mel, ñooy baasal seen bopp, tàntal seen bopp, jàng alxuraan yi, wàcceel seen bopp kaamil yi, jàngal seen bopp xasida yi. Loolu sëñ Saliou la ko Yàlla may. Noo def mu ni maa ngi sant ci Sénégal, koo tudd noo def mu ni maa ngi sant, sant rek, sant rek. Ci jamono yi sëñ Saliou la xewee. Te sant gën ci xeeti jaamu Yàlla yi nag. Yeneen façon nuyoo moo amoon avant sëñ Saliou. Bi sant doonee slogan waa adduna bi, koo ni na nga def mu ni maa ngi sant, la sëñ Saliou Mbàkke ñëw jamono. Jamono sëñ Saliou rek moom la cant xewee. Te cant gën ci xeeti jaamu Yàlla yi nag. Cant weddi mooy contraire am. Yàlla fu mu tudd sant weddi la ca teg. Faskuruni askurkum waskuru li wala takfurun, lahu sukuri bila kufuri, waskuru li wala takfurun. Moo tax bi mu waxee lahu sukuri bila kufuri rek la ci teg. La in sakartum la azidannakum wala in kafartum la ci teg. Inna azabi la sadid. Atahaddasu bi ni'matillahi sukru wa tarkuha kufru, moom la Sayyidina Muhammad waxoon. Sëñ Tuubaa am na xasida gu tudd Matlabu Shifaa yi, boo koy jàng ba mu tollee ci buntu lu ne mu koy ñaan Yàlla mu wàccel ko ko barabu safaan ba, bi mu yegsee ci barabu sant way weddi Yàlla ko wàccelu. Ca waan jëli sukra. Kon sant weddi mooy contraire am. Boo bëggee xam nu sant toll ci baax na, xoolal nu weddi toll ci safaan. Wa anzili sukra makaanal kufri. Léegi boo bëggee xam nu sant toll ci baax, da ngay xool weddi Yàlla nu mu toll ci safaan. Xanaa bu ñu bon ñi weddee ci gën a bon moom. Am de weddi Yàlla dara du moom. Mooy contraire u sant, kon sant gën a baax. Waaw, sant gën a baax. Li nga xam ni moo gën a baax nag ci xeeti jaamu Yàlla yi, moom la sëñ Saaliw ëndaaleel waa jamono, muy seen slogan. Koo nuyu mu ni maa ngi sant, ku baas ay cant lay def. Te Yàlla waxoon jëf leen sant nag, fi mu toll nii nu koy defee ñun, Yàlla ko waxoon ñooñ Sayyiduna Daawuda kat, i'malu ala Daawuda sukran. Sant ñetti xaaj la, benn bi xol a koy def, benn bi làmmiñ a koy def, waaye bi ci des dañ koy jëf. Bu fekkoon duñ ko jëf, Yàlla du wax ñooñ Sayyiduna Daawuda jëf leen ko. Jëf ji nag mooy nii: defari xéewal di ko jox nit ñi, di leen bégal tey bégle. Lii la sëñ Saliou waxoon. Ndax màggal gii sant la leen ma Yàlla la ci borom Tuubaa waxoon. Màggal la ñëpp yi wax, waaye sant la leen ma Yàlla. Moom lañ mas a gis lu borom Tuubaa sàkku, sant lañ mas a gis lu borom Tuubaa sàkku ci nit ñëpp, ñu defal ko ko, ñu defle ko ko. Kaay leen dimbali ma ci nangam. Léeg-léeg bu weeru safar wi teroo, su may waxtaanal gaa yi ci seen bis yooyu ñuy woote avant màggal gi, dama naan leen kenn ku ne ci ñun bëggoon na Cheikh Ahmadou Bamba nekk fi, nga dajeeg moom jamono mu ni la: "Saaliw, gàddule ma lii", nga gàddul ko ko. Am déet? Waaw, ku ci sant Yàlla ci jamonoy màggalu Tuuba, mel na ni dañ la gàddule ma, nga gàddule ko. Ndax koo xam ni sama mbég sa mbég la, na nga ma sant la Yàlla la wax. Biñ ko bëggee tudde Tabaskiwaat, mu bañ muy bidaa, ci la wax ni tudde leen ko ak màggal, waaye moom sant Yàlla la woote woon. Sant Yàlla googu mu woote woon it, ci jamonoy sëñ Saaliw lañ xam ne nekk màggal gi ak cant la. Daf ni di bëgg tey bëgle, di bernde te doo ci am xejj ak seen. Lii la sëñ Saaliw tegtale woon affaire bi. Tawféex nag lanu Yàlla defal, ñu dajeek moom jamono, moom Cheikh Saliou Mbacké, dajeek ku mel ni Cheikh Saliou jamono, tawféex la. Tawféex nag moom moo ñu ko misaal, moom sëñ Saliou. Sëñ Saliou nee na tawféex ni ma leen ko mën a misaale mooy nga génne ci kër gi nii, janoog tëli bi, soxla ab muuma mu wan la ginnaaw. Xam nga muuma moom, ku dul dégg, ku dul dégg te du wax moom, bu la xësee wan ginnaaw gisu la, xanaa ñàkk nga ko. Sëñ Saliou nee na tawféex mooy nga génne ci kër gi, ki nga soxla ab muuma la, mu wan la ginnaaw. Nee na sa xel mi naan waa sawaay moom fan laay jaar ba mu xool ma, ba ma ni ko dama laa soxla, mu gees su nga tàllal loxo mu ñëw. Sëñ Saliou Mbàkke nee na looluy tawféex, noonu laa leen mën a misaale tawféex. Léegi nag tawféex loolu nga xam ne mooy Adaawul xaaji instant bi nga xamante ni moom nga soxlaa, Yàlla faj ko ci instant bi. Wa kullu ma aradtuhu min kan faal, looloy tawféex. Lu ma bëgg rek ci saa si ma ko bëggee nga defe ko noona. Wali taxuudu suula waxta talabi. Sëñ Tuubaa instant bi nga xamante ni moom laa soxlaa, nee na fa ngay fajee. Wali taxuudu suula waxta talabi, loolu mooy tawféex. Tawféex ji nga xamante ni moom la ñu am ñun mooy dajeeg Seex Saliou Mbacké jamono, parce que buñ dajewuloon ak moom jamono, leneen mooy doon sunu programme te du ñu jik àdduna, du ñu jik alaaxira. Li daroon a doon sunu programme bu fi sëñ Saliou amul woon, du nu jik àdduna, du nu jik alaaxira. Yërmandeem jooju mu yërëmoon jaam ñi nag, ci la mbir miy dox ba Yàlla roof jaam ñépp loo xam ni yërmande sëñ Saliou ji moo tax. Xasida yaa Rahmaanu yaa Rahiim, ñun ñëpp miin nañ ko de. Xanaa ñaata ñoo fi jaar te bëri woo leen woon lu ngeen koy dégg. Bi Seex Saliou ñëwee, yërmande jooju mu doon ci borom Tuubaa te wax ni ku dul Yàlla mi sàkk jaam ñi du ma nangu mu ëpp ma yërmande ci ñoom. Moo tax li mu njëkk a wax bis bi mu ko waxee ba noppi, bi muy ñaan yaa Rahmaanu yaa Rahiim la jàng, te ba mu yegsee ci yaa malikal mulki yaa man jallaan xawadin irham jami al wara yaa haadiyan radaa, da koo baamu. Mu saxal yërmande ji. Jëmm nett la ma ni bës naa ko ba mu yàgg, aw yoo traversé ma tàpp ko, mu mel ni lu tàng ci man, ni ma hu am na lu tax nga def ko. Nee na may waaj a wax, mu ni ma ñoom ñii sunu yaram yii la Yàlla sàkk ngir ñu dunde ci ñoom. Ah, ku mel ni leen loolu koy moom ay bëri yërmande da ngeen naan ku mel ni moom amut. Li may wax ci sëñ Tuubaa naan gaa yi buñ doon julli sax dara màtt leen dinañ ko tàpp, te moom mësta xesenu ndax bañ a yëg bànneex bu dul Yàlla. Noonu wuute googu la maas doomam yi, doomam yi amul ku nu nirool. Genn doomu borom Tuubaa ju mu mën a doon, ku ko juróon ku dul Seex Ahmadou Bamba ci gaa yi Yàlla yi, yaay dugg sa néeg xam ni sama doomam a gën. Gaa ñi ma ne bu ñu kàbbaroon dara màtt leen sax ñu làmb ko. Sëñ Tuubaa nag xaarul kàbbar, amul benn jamono bu muy xasanu, ndax nee na bu xasanoo day daj bànneex bu dul Yàlla. Waaye Seex Saliou mi nga xam ne daawul taal climatiseur, daawul nangu ñu taalal ko garabu yoo ak ni jamono yi mel ci ay yoo, mu tëdd fi mu tëdd te du ci faxas benn, ndax nee na programme bi moom mooy Yàlla programme ñu dund ci ñun. Waaye li sëñ bi waxoon ni dakal malazul lazi arju najaata bihi dunya wa uxra falayti xawlahu jaaru, waaye yellante woon yoo màtt ko màtt na ko. Noonu la toll ci Yàlla. Bu la Yàlla dénkee jaam ñi ñëpp nag, faaw nga yërëm leen. Sëñ Saliou bi muy wax loolu fekk na moom la Yàlla dénk ñëpp. Nga sëñ Tuubaa ba mu waxee zimaam wara asri la dallahi fi yaddi wa ma rum malikin xaada bi lan ni la ko door a wax irham jami al wara de. Ñoom yow ñaa ma leen dénk, ñii nga ma dénk damaa bëgg nga yërëm leen. Daa am garab boo xam ne ku fa yeggul mënoo wax yenn wax yi. Alaaji Fallu Mbàkke mi ko waxoon ni kaamil bii ma la bindal pour sa borom, damaa bëgg nga xamal ko ne li ma koy jaaye mooy ku la xam yow bañ a dem sawara. Foofa niveau la yegg fa, du ay caaxaan. Maanaam mi ngi ko waxee sëñ Cheikh Amadou Bamba dañ ko Mamadou Fadil loolu rëy na di, mun ko moom mën na ko te yow jar nga ko. Waaw, Yàlla mën na ko te yow jar nga ko. Maanaam mu dugg ci biir génn ni ko sa borom nee na jaral nga. Foofu niveau la. Foofa la Cheikh Sidi Mokhtar mii fi mujj nekkoon, bi muy génne 1 milliard di ko joxe ci ay inondation, li jëntuwuloon yan façon nit lañ koy jox. Fa la sëñ Muntaxa mi nekk bi corona ñëwee, mu topp corona diiru corona muy jëf loo xam ni moom kese lañu gis ku koy jëf ci Sénégal gii ñu nekk, te moom kese nekk fi nag ci ko yore koppar. Mooy sëñ Touba ku ko fi wuutu ba àddunay tukki, yaay doon kilifa ak ñëpp, ñu xam ko ak xamuñu ko. Li des ci kaw suuf si, ku fi wuutu borom Touba laa la wax, yaay doon kilifa ak ñëpp, ñu xam ko ak ñu bañ koo xam. Cheikh Saliou nag foofu la toogoon, moo tax mu jaboote ku Yàlla sakk, jaboote gum ñu jaboote moo wax, moo tax mu wax ni ku dul Yàlla mi leen bind du ma nangu mu ëpp ma yërmande ci ñoom, ci yéen. Waaw, moom rek amoon yërmande ji mu am ci ñun, ku dul moom yërëm nga ñuy desal ñi. Waaye maasale waa àdduna yëpp yërëm sëñ Saliou Mbacké rek. Te ci lu neex Yàlla la mas a nekk nag.
Te borom kër boo bëggee xaritoog moom, da ngay def lu ko neex ci këram. Yàlla moom moom dënd bi, sëñ Saliou lu ko neex rek la fi nekk woon. Moo taxoon mu xaritoog Yàlla ba ñemee wax sëñ Daam Njegéen ni ko rus naa jamonoon teg jëmmi doomu aadama muy faatu dem sawara. Loolu du engagement bu ndaw. Loolu du engagement bu ndaw de. Rus naa jamonoon teg jëmmi doomu aadama muy faatu dem sawara du engagement bu ndaw. Bu leen ko teg mukk lu ndaw. Waaw. Bari waa na koo xam ne da nga ko naan yow laa yaakaar, billaay bis biñ lay jullee lay pare ci say affaire. Ñi jël engagement yowmal xiyaam bari wuñ de. Engagement wu yowmal xiyaam du ay caaxaan. Sëñ Abdou Khadir Mbàkke mu baax ma dafa waxoon ni kaw suuf pexe la baaxoo, waaye biir suuf dëgg fiy dox. Man nag damay faral di wax ne bu fekkee biir suuf dëgg fiy dox, xanaa maami dëggay dox yowmal xiyaam kon. Waaw. Moo tax jël fa engagement du yomb. Fee jël fa engagement du yomb. Te sax Sall yeggoon na foofu. Yeggoon na tijji fa jëlee engagement.
Ca foofu.
Waaw, ca foofa. Sëñ Bay Jaxase sax jël na fa engagement bi. Nee na sëñ Touba murit yi mu àndal rek ñoo gën sëriñ sa woon. Daal ne wax ji bu bis penc baa ñu xam ne ju wér la woon. Te bis penc du ay caaxaan. Murit yi mu àndal la wax de, waxul doomam yi sax, murit yi mu àndal. Te murit yi mu àndal ku ci ne sëñ bi nee na saa la def ci yow. Doom yi ku ci nekk bis ba bis ba dellusi ci déwén la def ci yow. Ñaari place yooyu bokkul de xanaa. Cheikh Saliou nag sëñ Touba programme ko pour ñun. Moo tax sëñ Moussa Ka ma nga xam ni moo ni woon borom Touba yaa ma seexal te may ma fatxu ba may way. Moom mi am fatxu moo waxoon ni Cheikh Saliou wooy donoy xalifay Bamba. Ki lay doon moo la fiy mujj. Wala de nit ku koy doon yaa ko fiy mujj. Sëñ Moussa ni Cheikh Saliou wooy donoy xalifay Bamba te ma nga fa Mbuur yor mbóot ya attan yan ba. Ma wax li tax ba Mbuur a raw ci réew mi, donoy xalifa baa fa xelli meew mi. Moo tontu la Seex Rafaal waxoon ni sadruhu xabrul asraar yi, dënnam bay bàmmeelu secret Yàlla yi. Yor mbóot yi, mbóot yaay secret yi. Koy donn kat yaa ko fi mujj. Te Baye Moussa Ka di wax loolu, ñi mag sëñ Saliou ci njabootu borom Tuubaa fi, ñi sëñ Saliou mag fi. Kon ku fi mujj du neex a xam. Waaye Baye Moussa ni Seex Saliou wooy donoy xalifay Bamba ca xarnu bi ba muy way gannaaw borom Tuubaa, dafa waxaat ni mbooleem lu dooni saalihiin ci sowu jant ak feneen, Yàlla na saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Sëñ Saliou dem na ba continent yi ci àdduna bi yépp d'accord ni ki fi gën Tuubaa Mbàkke la nekk moom. Denc lu mat 10 milliards te doo ko xool saxal dem ci xaalis, sëñ Saliou Mbàkke rek ci àdduna bi. Ndax dégg nga ma? Denc ci koppar lu mat 10 milliards te boo ko xoolee sa xel du dem ci xaalis, sëñ Saliou Mbàkke rek. Ku ko xoolee Yàlla rek nga daa xalaat, kenn mus koo gis di xalaat xaalis. Ku mas a gis sëñ Saliou rek Yàlla nga xalaat. Lal bi nga koy fekk muy toog, lal boo xam ne benn nit a ci xaj la, ci lay toog, ci lay tëdd. Néeg bi muy toog kenn du ci taal ventilateur, waxuma la climatiseur. Te xanaa ko ami milliard bu la neexee foo ne mu clim ne fa de. Sëñ Tuubaa boo gisee mu daan tere jotaay ak borom alal, mooy danaan bañ mu xemmem loola àdduna. Ndax am na alal fu mu toll rek boo gisee nit ki di nga gis mu am loola loo xemmem boo moytuwul. Waaye sëñ Saliou alal ji mu yoroon musta xemmem loo kenn àdduna moom. Ku ko gis rek, ku ko mës a gis rek moom sëñ Saliou, ku ko mës a teg bët rek yow Yàlla ngay xalaat ci saa si. La nga ko fekk muy sol du àdduna. Jotaay bi nga ko fekk mu toog dara du fa àdduna. Te kaamilu alxuraan lay yor foo ko fekk di jàng. Te alxuraan yi wax naa la ni bagage Yàlla yi moo ci gën a foor ci yu ñu gis ñun. Alxuraan yi ci gën a foor, ndax bu fekkee moo gën rasulullah, te rasulullah yi gën a foor ci la Yàlla bind. Kon alxuraan bagage yi ñu gis moo ci gën a foor. Moo gën a foor ci bagage Yàlla yi. Waxuma la nag yor alxuraan di jàng, waaye fexe ba 10,002 mokkale ci say daara, bind ay kaamil yu nu gestuwut. Sëñ Saliou Mbàkke rek commencé am. Bu ñu demee ba yowmal xiyaam, doom ji toll ni sëñ Saliou, sëñ Touba rek ko fay am. Barke Xaadimu Rasuul. Kenn nit koo xam ni mokkal loo nga 10,002 ci loo xam ni du xayma bi, dañoo dakk 10,002, fukki kaamil ak ñaar yoo xam ni ñi ko bind kenn xoolu ci, kenn gestuwu ci. Te biñ koy jàng ba biñ koy bind, yaay dundal, yaay jox mbubb, yaay jox fu ñu tëdd, yaay fay jàngalekat.
Seex Saaliw ku mës a am ci àdduna, buñ demee yomal xiyaam, Yàlla ni ana ku mës a mokkal loowee façon bii ci sama alxuraan ji 10,000 nit ak ñaar, mennum Seex Saaliw way jóg, doomi borom Tuubaa la. Yomal xiyaam buñ dencoon xasida yi, denc liggéeyub géej gi, denc seex si, denc lépp, te sëñ Saliou Mbàkke rek génn, sëñ Tuubaa ni kii sama dooma, moo ëpp ndam moom borom Tuubaa. Barke Xaadimu Rasuul.
Wax nga dëgg nag waaye. Wax nga dëgg de. La ilaha illallah.
Li ngeen di gis yépp ci yoonu murit laa wax, buñ ko dencoon nëbbu ko ba noppi, sëñ Saliou ñëw rek taxaw présenté woog li mu jëfal Yàlla ci téereem bii. Téere bii nga xam ni lu ne sëñ Tuubaa yàq na ko ko. Yaa xayra munzilin yuri maghaba zata dabri. Rabbi yusafi fikari bika bi xayri tuhami. Arsalahu laahu ila kullil wara murattila. Zikran alayhi unzila hudan lizi taallumi. Masikan bil kitaabi maska dariri. Bi yadil xaayidil basiril mooy tamassaktu bil hablil matinil murattilan wa bil xurwatil wusqa allati hiya nuuruhu wal kanzu wal kibritu wa zaadu li huna bihi tantafi naaru hadan wa suburu. Fa innahu al xurwatul wusqa fa mumsikuhu gadan yafuzu ladal mawla bi jannati wa huwa al huda wa siratul mustaqimu lana. Fa kullu man afahu laqa saqawati fa kullu man qad sabata fihi wa lam yaltafita za amanin yakun fata inda sakuril akrami. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Rajawna min almawla bihi xayra matlabi wa fuzna bihi fi kulli dafin wa fi jalbi. Tafaraqana al a'daau wa sakku wal balaa. Cheikh Salim soxna Fat Jaxate. Téere boobu Sëñ Tuubaa di tagg. Anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi. Boobu téere nga xam ne wax nañu wenn xarafa ci gën Rasulullah. Ak Rasulullah ni mu toll ci Yàlla ak ki mu doon. Sallallahu alayhi wa sallam. Téere boobu sëñ Saliou defal ci Yàlla loo xam ne bi mu wàccee ca Sayyiduna Muhammad, Zeydu ibnu Zabit dajale ko ñaareelu dajaleem, ñu tasaare téere bi ci xilaaf ak Sayyiduna Ousmane. Ba nii may waxee ak yow, ku ci mokkal loo 10,002 bañ bind amul laa la wax. Ci Alxuraan wàccee ba fii nu toog, ku ci mokkal loo 10,002 ba ñu bind amul. Mennum Seex Saliou soxna Faat Jaxate rek doy na sëkk.
Kilifa la. Kilifa la, kilifa la.
Kilifa la de, kilifa la de. Sëñ Saliou doy na.
Murid yi ñu ngi tudde moom day doxal ba ca kanam, waaye dama bëgg képp koo xam ne fa nga toog li nga yore sëriñ bi am na ci wàll.
Alxuraan a toll noonu. Sëñ Saliou li mu def yëpp, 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 bu fekkoon alxuraan ji rek la ci def ci nit ñi, li toll ni lii mu ci def, réussir na li borom Tuubaa bëggoon ci moom. Parce que bi ñuy jël borom Tuubaa waajuram di ko andi Njaaréem, dañ ko andi woon résidence surveillée pour bu mu génn kër gi lu mat 200 mètres. Te durant 15 ans yi mu fa def, bu dul biñ ko woowee Ndakaaru mu wuy ji leen ci mujjëm, ci ak mujjëm, ñu koy wax ni sant nañ la, gërëm nañ la. Sëñ Tuubaa mooy góor. Barke Xaadimu Rasuul. Mooy góor. Cheikh Mamadou Moustapha ba longu ci mbagg mi, sëñ Maam Thierno Ibrahima Faty longu ko ci mbagg mi, mu dugg ci bureau bi. Jàppal boobu ngay dégg ñu naan dañoo jàppal siis bi, moom moo jëlal boppam satalaam sotti ci siis bi ndox mi, teg kii ba noppi foofa fenn mu teg kàddu ci Ndakaaru. Jano gouverneur de l'AOF, mu ne ko: "Lu tax nga sotti ci sunu barab bi ndox ci siis bi?" Mu ne ko: "Innamal musrikuuna najasun." Yéen sobe gi. Lu tax ñu moom sunu barab bi nga julli fi? Mu ne ko: "Moomoo leen." Taar bi jaamu Yàlla rek fi yella te mosoo leen ko def. Maanaam taar bi ngeen taaral barab bi, jaamu Yàlla rek ci jekk te mosoo leen ko fay def. Xam naa ni mosoo leen ko fay def, moo tax ma def ko fi. Te jaamu Yàlla rek fi jekk ndax taaral gi ngeen ko taaral. Tubaab bi ne ko: "Suñu kilifa gu mag ga ca tugal moo ñu yónni ci yow. Nee na moo ngi lay sant, moo ngi lay gërëm, moo ngi ñi ma àndal ñëpp." Sëñ Tuubaa ne ko: "Bu ngeen ma santee, sant ku leen sant, bu ngeen ma gërëmee, gërëm ku leen gërëm." Ko koy góor masta dellu ginnaaw.
Eh waay, nga ni.
Ma ni toppandoo ngeen Yàlla. Wax toppandoo nga Yàlla. Waaw, ku julli ci yonent bi toppandoo nga Yàlla, ku ni borom Tuubaa jërëjëf toppandoo nga Yàlla.
Eh waay.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Boobu leer na.
Ku ko def toppandoo nga Yàlla. Xanaa leer na. Sëñ Tuubaa moo ni Yàlla yaa dajale sa malaayika yi, sa armée bépp ñu taxaw, nga joxar bi ma ni ma Ahmadou Bamba jërëjëf. Chakartani inda jamii jundika yaa xayra jaarin xat makastu indaka. Ku ni jërëjëf borom Tuubaa def ko lu Yàlla.
Boobu de moom leer leer ëpp na.
Bàyyi Cheikh Saliou mii ngeen di ñaanal, ku ko sant rek def nga lu Yàlla def. Chakartani, yow Yàlla yaa ma sant, yaa ma ni jërëjëf, inda jamii jundika, ke sa biir malaayika yëpp, ñoom ñëpp ñu taxaw, sa armée bi ñëpp taxaw, nga ni ma Ahmadou Bamba jërëjëf.
Ndànk rek, ndànk rek, may ko ndox rek, ndànk rek. Ndànk rek, mënut a ñàkk de, ci la bokk de, liggéey bi la bokk. Ndànk rek.
Waaw, nañ concentré wu rek. Li yàgg naa am ci yoon wi, li ci yoon wi la bokk. Yii ci yoon wi la bokk, nañ def ndànk rek. Ku mën a doon nañ def ak moom ndànk. Ku ànd ak sa sago yaay comprendre ki tàggoog sagoom wala déet, yow mi ànd ak sa sago. Te ci yoon wi la bokk. Boroom yoon wi daa masa way xasida gu tudd Nuuya. Bis ñu koy jàng kuréel ba, maam Cheikh Anta ca woon, sëñ Massamba Mbàkke ci woon, ñuy jàng ba mu yàgg wax baatu yaa taahira laata nib nib taahiri laata nib nib taahiri laata nib nib taahiri laata nii, moom ci boppam mu daw cal wër kuréel bi naan ki wax li Muhammadu Rasulullahi sama sang ba raw na ma ci moom, te moo ko wax. Wax ni sëñ gaaw na bàyyi ba mu dal, mu ne ko góor gu ne fii lanu moonu dimbalee génne ko ci dënnam bi. Maam wax ko yow de, maam Cheikh Anta Mbacke.
Ndànk. Daal yow laa faral.
Fii ci Touba la toog bind xasida gii ma la wax, moo xasida ga tudd Saadatul Muridina, fii la leen bindee ak xuqa Touba Mbàkke gii nu nekk nii, fi la bindee xasida yii ma lay wax. Xasida yii ñoo jiitu géej gi: xuqa, xataaba, Saadatul Muridina, raaya ñoo jiitu géej gi. Fii lañ ko defee Touba. Xasida yi Touba la ñoom yépp nag tagg yonent bi la, yépp tagg yonent bi, bu ci ne rek wax na ci yonent bi lool, xar-xarub doj la. Waaw waaw. Xuqa nag daa fàttali moom, xuqa daa fàttali na gaañu baax ña meloon, waaye lu mu ci doon mënees na koo natt ci mokki doomam. Xuqa bayit woo andi wu tagg ñooña rek, boo génnee doomu Sëñ Tuubaa mu feeñ. Waaw waaw. Ulaika al qawmu la yasxa jalisuhum is yaksibuuna al muridina saadaati. Sëñ Saaliw nii bokk ak man jamono dem sawara du mën a nekk. Sëñ Tuubaa nee na ñooña ñamay wax, ku toogandoog ñoom, ku bokk ak ñoom jotaay doo dem sawara. Sëñ Saaliw waxul toog jotaay, dani bokk ak man jamono, jant bi tiim la tiim ma ci bis bi. Is yaksibuuna al muridina saadaati, dañuy faggul murid yi ak texe jëm yooya. Sëñ mag bi ber gu ko Yàlla ber la ko beralaale ñim ko booleel. Sëñ Saalihu diir bi mu def ci àdduna si tolloo équivalent wu ay 92 ans, parce que 1915 la feeñ, le 22 septembre 1915, 15 ba 2007 décembre, xanaa 92 ans yu teg ñetti weer ak ay fan la, ndax décembre la dem. Ci ati wolof yi moo ngi feeñ 1333. 1333 ci gàddaayu Sayyiduna Muhammad la feeñ.
Doon guddik 14, guddi gi clair de lune di gën a leer. Doon guddik bis bi gën ci bis yi, di guddik aljuma. Guddik 14, badru yaddin de la lanu Sëñ Tuubaa waxoon ni moo leer xanaa. Yaa ñe yaa 10 la del 4 la. Badru yaddin bu weer wi tolloo foofu, ci guddi googu la sëñ Saliou Mbacké feeñ, waaye doon guddik aljuma, guddik bis bi gën ci bis yi. Tolloog 1915 ci atum miladiya nasaraan bi, le 22 septembre, le 14 Zul Qa'dati, di giiw Tabaski, le 14 nuit di 14 ci Zul Qa'dati 1333 ci gàddaayu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la feeñ. Def fi 92 ans yoo xam ni wax na nit ni ko def naa fi nangami at, waaye ci Yàlla laa ko def. Musu cee def lu naqari Yàlla. 92 ans yoo xam ni musu cee def lu naqari Yàlla, te lu neexoon Yàlla defal na ko. Li ko Yàlla joxoon bari na. Jumaa ju taxaw ba mu yàgg ngeen seen mu yegg. Seex Saaliwu moo waxoon ne bu ñuy laajal néegu bi Yàlla, damaa bëgg bu ma ci joxee duñ laajati kenn. Toog na fii ñu jóge, ay nit jóge France di waxaale kër ca France, kër goo xam ne kërug lislaam la, ndax kër borom Touba mooy kër lislaam. Xaalis ba tag muy toog fii jënd ko, te musta dugg ci avion yi seeti ko. Jëf te Yàlla tax mooy loolu. Mësta dugg ci avion yi seeti nu kër ga mel, waaye bi ñu ko waxee kër gi daf koo jënd, fii la toog jënd ko, jox leen ñu dem fay. Jumaa ju ñu mës a wax mbaa jàkka ju ñu naal, liggéey ba dem ba mel ni lu xaw a taxaw, bu ko sëñ Saliou Mbacké yëgee, bu leen joxee dinañ finition ñoom ak fu liggéey ba mënoon toll. Kon li doon ñëw ci moom, ci Yàlla la ko delloo. Bi muy def 11 milliards 400 millions ci dëkkub sëñ Bamba bii, dëkk bi nga xam ne diine ak alxuraan rek a tax ñu sanc ko, bi mu ko ciy def fii pencam mii, jumaa ji fi nekk gën a seer ca Sénégal booba. Moo tax naar bi jóge woon Iran, Rafsanjani, bi mu visité jumaa ji ba dugg xool néegu sëñ Saliou bi ni mu mel ak jumaa ji ni mu mel, dana ko: "Yow de xam nga Yàlla ni nga def néegam béeg ni nga bàyyi sa néeg bi." Xanañ ni naar bi daa wax ni keroog sëñ Saliou lu mu wax lu mu bëgg mën naa koo def. Keroog biñ ko bi ko sëñ Saliou dégg dañu sallahu moom mii li mu wax du luy mën a nekk. Fii duñu wax ku dul Yàlla soxla, ku fi ñëw yaay wax soxla si nga bëgg ñu defal la ko. Duñu wax ku dul Yàlla soxla. Ah, bàyyi ma ko waxoon kat: lastu ufawidu ila gayril jalil amri wa ma faala bi fa huwa al jamil. Waaw, sëñ Tuubaa nee na bi ma dul juwal sama mbir ku dul Yàlla, lu Yàlla def baax na. Bu ma xëyoon kër gi tàkk moo rafet, parce que Yàlla ko dogal. Gisoo fu mu mës a wàcc ci réew mi, tubaab yi dañuy yaakaar ne ñoo ko fa wàccee ngir jéem koo faat, waaye moom mu naan ganug Yàlla laa fi. Inni la abdun xadimun sirtu dayfaka, inni la abdun xadimun sirtu dayfaka yaa rabbi. Inni la dayfun li allaamil xuyubi. Fu mu wàcc rek nee na ganug Yàlla la fa, Yàllaa ko fa indi, waaye tubaab bi daa yaakaar ni moo ko fa indi nag, waaye Yàllaa ko fa indi. Waaw kay, mu nekk ak ñun, nekk ak ñun ba sunu xel mi dal ni moom dootu fi jóge. Amul ci ñun ku xelam mës a daj Cheikh Saliou Mbacké jóge fi. Bokkuloon sax ci suñ programme yi. Ñun buñ toogee di waxtaane sëñ Saliou, dañuy yaakaar ne kuy nekk ak ñun de l'éternité la, de l'éternité dëhëra suñu diiru jamono pour ñun ñoog sëñ Saliou ay nekk. Moo tax mu bett waa àdduna yëpp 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 yëpp. Li tax demuk sëñ Saliou Mbacké bette mooy amu ci ku ñun ci ñun ku xalaatoon ni sëñ Saliou dinañu tàggu. Amul. Ñun ñëpp ñoo gëm faatu, ñun ñëpp a gëm ni kuy dund di nga fi bàyyi koo. Ñun ñëpp ñoo bàyyi woon xel yooyu, waaye amul ci ñun ku xalaatoon ni sëñ Saliou dina fi bàyyi koo léegi. Ñun dañoo jàppoon ni mooy doomi sëñ Tuubaa ji ñuy gunge rek ba ñu matal. Moo tax mbiram bett ñu ñun ñëpp. Waaw, mu waaj ba jekk nag. Xam nga waa kër borom Tuubaa nag, li ñu wuteeg gaa yi mooy ñoom bu nu waree dem ñooy waaj taamu dem dem. Boo ko waxee ci Sénégal nag, polémique bi bari.
Waaye koo xam ne moo ni def leen nangam, def leen nangam, def leen nangam, def leen nangam, yewwi ñi mu war a yewwi, génne ñi mu war a génne, des ak ñi mu war a desal, ñu julli ba noppi téye kurusam, kurus googa mu téye moom lañ jëlee ci loxoom, war na noo xam ne moo waajoon. Mooy jaamu na Yàlla, musu cee bàyyi benn seconde, ba ci jaamu Yàlla la demee, mooy kurus gi mu téye woon di liggéey, ci kurus googu lañ dindee ci loxo. Bis boobu nag, jant bu mel noonu Sénégal dootu ko yendu. Le 28 décembre 2007, jant bu mel noonu Sénégal dootu ko yendu. Man de musuma yendu jant bu mel noonu ci àdduna. Avant moom, avant bis boobu. Bis boobu tamit musuma yendu jant bu mel ni man ci noonu ci àdduna bi, yenduwaatuma ko fi. Ñàkk naa ay waajur nag, te ku ne xam na ne waajur nu mu mel ci doom, waaye jantub sëñ Saliou boobu, wallahi wa rabbil kaaba, ak Yàlla bu leen ma gisee ci musuma yendu jant bu mel noonu ci man. Te maag ñëpp daanaka mën naa ko waxaale ñu baree bari, parce que du woon lu nu foog, te jàppuñu woon ne dina dem jàmm di am. Sëñ Tuubaa nag mooy koo xam ne moo téye yoonam wii, waaye bu fekkoon affaire bi day jeex, bu fi sëñ Saliou jógee day jeex. Barke Xaadimu Rasuulullaahi, bu fekkoon affaire bi day jeex, bi fi sëñ Saliou jógee dara du xewaat, day jeex. Waaye sëñ Tuubaa moo noppi. Gis nga li mu wax ni kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alhuruf yujawiru llaha tabaraka wa taala fi dunya fi daf'i wal jalbi 400 sanati ba'da hadha alxatti, te loolu di 27. Man maa ngi yaakaar ni 400 ans yooyu sëñ Tuubaa wax ni moom la fiy nekkaat, 400 at yooyu bu matee àdduna bi day tukki. Man loolu laa yaakaar man. Waaw, ndax yonent bi du tëdd 2000 at, te sëñ Tuubaa bi mu fi ne yonent bi am na 4000 at ak 400. Ku dul tudd 2000 at nag, bu tëddee 1000 at ak 400, nga ni man maa ngi fi fii ak 400 at, 1800 ans yi day mat ci ku dul tëdd 2000 at. Maa ngi yaakaar ni bu fi sëñ Tuubaa demee bi mu wax ni fa la yem, bu fa yeggee maa ngi yaakaar ni àdduna bi day tukki. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ngeen baal ma xaq, baal leen ma xaq.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.